Leer na léegi, xam nañu 12 gaynde yi dem kon ci Afrobasket bi, daal di représenté Sénégal. Wàllug basket la ñuy wax, mu mel ni kon ci meneur yi Vieux Ndoye la, UGB la bokk, waaye it El Malick Gadiaga Duc, naka noonu Louis Adams États-Unis fa lay basketé. Arrière yi ak ailier yi, ñii lañ ci tànn: Ibrahima Mbengue UGB, El Hadj Malick Ndiaye Tunisie, Mohamed Diop moom it Université Gaston Berger, Malé Ndoye fële ca France fa lay basketé, waaye it Mohamed Faye ca Grèce kon fa la nekk. Ci wàllu pivot yi danañu fa fekk Pape Abdou Badji Suisse, Sayer Sène Espagne, France, waaye it Amady Ndiaye États-Unis, naka noonu Ibrahima Thomas moom it ca États-Unis kon fa la ne. Mu nekk 12 gaynde yi nga xamante ni ñoom ñoo war a représenter Sénégal ci Afro basket bi. Gannaaw wàllu basket, football ak avant dernière journée Ligue 1 bi, Jàmbaar niñ ko doon waxee mënoon nañ ko sacré démb, waaye mujjuta sotti ndax ni mu waroon profité ci defetu Ngor bi ci Ziguinchor demeewu ni, ndax diggam kon ak Port match nul la ci mujj a def. Bu fekkoon daan na, xëy na lañ koy daal di def champion, waaye nul la fa mujj a jëlee. Cheikh Tidiane Diaw ak Petit Ndoye seetaan match ba.
Jàmbaar amati final ca dëkkam ngir gagné bu njëkk titre de champion bu Sénégal bi leen rëcc daaw ci seen diggante ak Casa Sports. Bi yoon ñu nar ko seq ak Guédiawaye Football Club mi wàcc deuxième division.
Dañ di ñaan Yàlla ñu gën a teel dugg si match bi. Loolu dëgg la, parce que tamit boo joué match boo xamante ne boo gagné titre mi ngi si, dina am tuuti pression, mais nag mën nañ ko dindi ci lu gaaw, mooy que nañ def lu war. Et puis tam bu ñàkkamti match bi, 90 minutes, on prendra le temps qu'il faut, bien defaru baax a baax pour am ndam. Mais bon, ñu am nañ ci jàngat daaw kon Casa Sports di des rek mooy xam ne ñu ngi koy préparé. Incha Allah dinañ def lu war pour que mu nekk événement boo xamante ne incha Allah dañ ñaan Yàlla ñu am ci ndam, def lu war incha Allah.
Jàmbaar wanewul football bi ñu ko xamee woon. Mën nañu njott ne enjeu bi moom moo ko waraloon ci kanam équipe bu Port bu def saison bu baax.
Dañuy door a ñëw aussi ci élite bi, ay xale yu bëri ñu ngi door a ñëw, dañuy jàng, amuñu yenn métier, yenn expérience yi. Parfois yenn détails yu ndaw yi mun nga leen ko baal, mais boo xoolee am na équipe bi mu ngi progressé bu baax, parce que ku xool fu ñu nekkoon début championnat bi, xool ci digg bi ak fi ñu toll nii, xool équipe bi nu mu déroulé tey, parce que tey ñëpp ñi toog tey stade di doon xaar Jàmbaar, defe naa gis nañu Port, parce que amul benn complexe. Joué nañu match bu neex, ñi spectateurs yëpp xool nañu te défendre ñu, dañu joué ak moom. Te loolu laa bëggoon sama xale yi, parce que li ñuy jàng du question dañu war a ñëw rek défendre, dañu war a ñëw football. Te équipe yi ñuy joué yëpp championnat, bu dul woon parfois arbitre yi wala parfois sunu problème mu concrétisation de efficacité ci kaw, kon tey jii kenn waxatu ko, parce que boo xoolee match yi ñu joué championnat yëpp, muy Ñaari Tali, muy Gorée, muy ku ñu munti doon, fii dañ ko dominer, am nañu occasion. Mais comme xale lañu, dañuy jàng, dañuy confondre vitesse et précipitation. Parfois aussi dañuy dem ba ci bii bi ñu tergiversé, du ñu def bon choix bi nga xam ne fa lañ ko war a defee. Mais comme nag ay xale lañu, dañuy jàng, dañuy def nànk rek, ñu xool lu doxul, xool lu manqué ak lu ñu war a yokk. Bu ñu analyser objectivement, année prochaine incha Allah bu ñu ko yokkee dina baax.
Li ci des mooy journée bu mujj bi ak suspense bu am solo ci diggante Jàmbaar ak Olympique de Ngor, waaye ci bas du tableau bi, maanaam ñay wàcc moom leer na ba pare.
Douane Assure ak Guédiawaye Football Club nag, ñoom niñ ko xamee wàcc nañu kon deuxième division. Résultat yi gannaaw avant dernière journée bi nii la tëddee kon: Yego Jaraaf moom da ko daal di duma 3-0. Port Jàmbaar gis ngeen ko, match nul la 0-0. AS Pikine moom it match nul la def. Guédiawaye Football Club gagné Douane 1-0. Touré Kunda Duc ñoom it nul, ku ci nekk benn nga dugal. Linguère Wakam moo ko daan 2-1. Assure Gorée daan ko 1-0, waaye it Casa Sports daan nay daan Ngor 2-0. Wàllu tàggat yaram ma nga kon.